Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa maulana Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Mu mel ni démb tolloon nañ ci di wax ci jigéen ñi nga xam ne dafa wan lor ak ki nga xam ne dafa gis ragal, ni leen am nañ ngant bu fekkee ni dañuy ragal lor. Ñu ñëw nag ci àggale loolu ñu doon wax. Su fekkee maanaam jigéen ji dafa laab, maanaam dafa gisoon ragal, biñ demee ba xët di waaj jot mu daal di laab, wala sax ñu dem ba ginnaaw fajar mu laab, ak doonte sax wóorutoon, nga xam ni xëdd nañ ba noppi ba jàpp koor far mu laab, bëgg nañ la des ci bis bi lépp mu daal di continuer warmaal weer wi, bañ a lekk, bañ a naan, continuer ci loolu. Su ko defee bu weer wi jàllee mu fay. Waaye nag am na yoolu koo xam ni woor na, waaw, am na yoolu fayit ndax dafa gisoon ragal. Waaw, bu fekkee jigéen joo xam ne it dafa yéex a gis ragal ba noppi, maanaam jigéen ju yéex a gis ragal, maanaam ni day jël ay comprimé, ay garab ngir yéex gum gis ragal. Ñoo wax ne jigéen su fekkee day jël ay garab ba gisul dereeti ragal, bu gisul dereeti ragal daal di continuer ak wooram, woor ga wér na. Par exemple koo xam ni da nga daan gis ragal, nga dem ba waxtu wa gisoo ko, waaye nag da nga daan jël ay garab ngir wér, sàmmonteeg sa wér gu yaram wala yu demee noonu, sa koor ga baax na. Waaye nag loola duñ ko labiré kenn ngir amul benn lor. Bu fekkee ni nag dafa am lor, kon xaram na mu jëfandikoo ko garab yooyee. Ba tey jigéen wërta woor bu fekkee dafa gis ragal, daganut, ak donte sax day ruus wala day am kersa ñu ne kii nii wóorut, wala day am kersa ci ay moroomam ñu xam ne dafa yor ragal ak yu demee noonu, jigéen ju bari kersa, waaw, loolu daganut, wala ku wasin, yooyu yëpp, waaw, loolu lépp bu wooree it ngir kersa wala ngir ragal complexe, ngir ragal ñu ni kii dafa ñàkk jom du woor ak yooyu yëpp teewul def na bàkkaar, te wooram googu suñu borom du ko nangu ci fiqhul islam. Waaw, nangu nag Yàlla ko xam, waaye ci atte laa bëgg a wax. Te it dafa war a dog, waaw, donte day naan ndox, moo xam day naan ndox. Yi tax nit dog ci koor nag bari na, mën naa jaare ci bët, waaw, mën naa jaar ci bët ak lu mu tuuti tuuti, moo xam nit ki da koo tay, bu fekkee nit ki da koo tay, mën naa jaar ci bakkan, mën naa jaar ci nopp, mën naa jaar ci gémmiñ, mën naa jaar ci ab sawukaay, mën naa jaar ci kanam. Yooyu yëpp, lépp lu fa jaar rek te nit ki tay ko rek, waaw, kooram yàqu na. Ba tey wàccu te tay ko, ak booloog sa soxna te tay ko, ak li ñuy wax al istimnaaw, mooy génne ndox ci sa ab sawukaay, waaw, moo xam muy góor muy jigéen, di sàkku bànneex ba dara génn ci yow. Ak wasin day yàqu koor. Bu nit ki bu wasinee rek kooram yàqu na, bu gisee regal kooram yàqu na. Nit ki bu dofee, par exemple ku woor ba ci digg ba nga dof, wala nga tàggoog sa sago, wala nga génn ci lislaam, yooyu yëpp day yàqu koor. Ak xëm, bu xamee mooy ku daanu jël, ku xam ba xamatu, ku tàggoog sa sago, waaye bu fekkee ni bëccëg bépp la, waaw, yooyu yëpp day yàqu koor. Wala koo xam ni dafa ŋàññi diine, wala mu murtad génn ci lislaam, waaw, yooyu yëpp te it daa war a tuubaat, dafa war a tuubaat, waxaat ashhadu an laa ilaaha illa, maanaam waxaat ñaari seere ya, jéggulu suñ borom, te ñëpp ko war a wattandiku. Waaw, kon yi nga xam ne day tax nit ki dog, yooyu yëpp war nañ koo moytu. Koo xam ne dafa xamit, bu fekkee ni dafa yéene woon koor ca guddi ga laataa jant bee so, Yàlla dogal xam nga deñ, koor ga wér na. Exemple, koo xam ne xëdd na ba def lépp far xëy tàggoog sagoom xam ba mu yàgg ne ba ay tisbaar wala tàkkusaan mu deñ, waaw, kooram ga Wér na. Waaw, waaye nag bu fekkee bëccëg bi lépp lépp da koo xam ba jant bi so, kon kooram googee wérut, da ko war a fay. Kon ñi ngi gàttañ lu foofu, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu kooru jàmm te jégal ñu suñuy bàkkaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.